Waaw, salaam gars yi, maa ngi ziar ñëpp, di am kontante ak mbégte di waxtaan ak patriote yi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di wax ni rek Pape Alé Niang, ñoo ngi lay ziar bu wér. Dégg nañ li nga xamante ni moom nga wax, dañ ciy kontaan ndax sa investigation ni nga xamante ni moom nga koy defee. Mais pour dalal xelu patriote yi, gis nga Ould Mohamed moomu ñu fi andi, ñu koy wax Ahmed Ould Mohamed, am ñu koy woowee Hamidun, jëlee ko depuis Nouakchott. Xam nañ ko, xam nañ ko ci lu wér. Mais damay wax lenn rek, billahi wallahi taalaahi, patriote yi, bu desul lu dul entre Ousmane Sonko ak Macky Sall, billahi nanu tëdd nelaw ci zahir ak ci baatin. Man mi nga xamante ni may taalibe Ousmane Sonko te gën a doyadi te gën a tuuti ci taalibe yi, billahi lazi laa ilaha illa huwa, laa wax ni Macky Sall bu boole woon mboolem sëriñam ak ay nitam, ñu boole seen mboolem sëriñ, ma jàmmarloo ak ñoom kase ci diggante Ousmane Sonko, billahi wallahi taala yi duñ ko mënal dara. Te man maa gën a doyadi ci ñi nga xamante ni ñooy toog di ñaanal Ousmane Sonko, aussi ànd ak moom ci liggéey guddi ak bëccëg, suba ak ngoon di ko def. Man maa ci gën a doyadi, ndax waa ji ku Yàlla baaxal la, al amin ku Yàlla baaxal la, ku sell ki ku Yàlla baaxal la, kin wóolu ki ki Yàlla baaxal la, muy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Ousmane dañ ko taxawale ci ñett yoo xamante ni képp ku ko songu, képp ku ko songu, ku mu mën a doon, billahi wallahi, ñett yi ba ci benn di la nar a dal, parce que dañ ko taxawale ci ñetti kullu yi te kenn dëpp ko. Kullu nafsin zaiqati mawti, dañ ko ci taxawal, taxawal ko ci kullu man alayha faayin, taxawal ko ci kullu shay'in aalik. Ñett kullu yooyu dañ ko ci taxawal ba pare kenn dëpp ko, mu nekk nuurani yu. Ñu gestuwaat ci ñett kullu yooyu, dëpp ko, taxawal ci Macky Sall, mu nekk nuurani yu, moo tax mu nekk zulumani yu. Moo tax lépp lu mu mën a def suba ba jant soo, ala kulli alin dafay génn, luy pexem dafay yàqu. Damay wax ni Ousmane Sonko bu bëggoon xam lu Macky Sall di añe, di ko reere, di ko ndékkee, ba buy tëdd pyjama bi muy sol sax, Ousmane Sonko da koy xam. Kon gars yi, wa ma tashaa'una illa an yasha Allahu rabbul alamina. Li may wax nag dana am ñu mu jaaxal, waaye ku Yàlla may bashira loolu du la jaaxal. Mooy sunu xel suba sunu yeewoo dafay gën a dal ci Ousmane Sonko. Lenn rek la ñuy ñàkk wóolu ci Ousmane Sonko mooy pexeb sunu borom, waaye lu mooy pexeb sunu borom amul kenn ku ci man lu man danay na tarfatal ay ni. Dama ne lu yoo mënul ci guy, mënu ko ci Ousmane Sonko. Patriote yi, li fi des mooy ana ñun lan nañu war a mën a liggéey fileeg 18 mois, ndax 2024 ñëw na ba pare, naka lañu war a mën a.